Asalaamualeykum mbokk yi, tey la altine 23 ci weeru tamxarit atum 1444, yamoo ko altine 22 ci weeru ut atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy door rek Toussaint Manga, moom nag jébbal na bataaxelu bàyyam ci bépp ndombal tànk bu mu takkoon ci biir làngug PDS. Moom daal ci ab bataaxel bu mu fésal, mi ngi ci xamal Abdoulaye Wade mi nga xam ne nag mooy njiital làng gi, ne daal ñeewante dëgg la am ci yëgal ko tekki ndomb ak tànkam ci mboolem wànqaasi làng gi ak ku ko bàyyeem ci bokk ci PDS. Ba tey nag mu wéy di delloo njukkal ak jaajëfal Abdoulaye Wade ci mboolem jëf yi mu jëfal mbindeef yi ak jëf yi mu jëfal Afrique ak jëf yi mu jëfal Sénégal ak jëf yi mu ko jëfal moom moomee di Toussaint Manga ci boppam ci diirub 23 at ya mu def ci biir lànguk PDS. Liggéeykat yi Expresso yi ñoom nag ginnaaw daal ba ñu génnee nag di ñaawlu di wax ni seen njiit la daa bëgg a dàq ñenn ci ñoom, ne daal kër ga daa ñàkki koppar te loole ànduñu ca. Njiital kër ga nag mujj na dëggal dàq googee. Lu toll ci 36 liggéeykat jot nañu bataaxel buy dëggal daal dàq googee. Li mu wax nag du ñàkki koppar, waaye njiit la daal nee na la tax mu dàq leen mooy ñoom danoo def ay njuumte yu diis di ay faute lourde. Màggalu ko Tuuba ay fan rekk moo ci des. Loole nag tax na kuréel gi lootaabe màggal gi di woo càmm gi ci ñu bàyyi xel bu baax a baax ci wale mi ak daal taataay ndox ya fa nekk, maanaam daal lépp loo xam ne daal jëm na ci daal ay yoon yi nga xam ni ñooy tax nag ndox ma bu ñëwatee mën a am fu mu jaar ba jàll, di maanaam assainissement bi daal ñu taxaw ci bu baax a baax te gën koo bàyyi xel. Donte nag am na ay liggéey yu am solo yu ñu fa amal, waaye daal nañu ko gën a bàyyi xel. Bokk na ci li ñuy bàyyiloo xel càmm gi di ndox mu sell moo xam ni daal dis na ko mën a naan. Ci kàdduk Serigne Bassirou Abdou Khadir di waxit nag way yaxantukat ya nekk foofee ca jabu Ocass ñu gën a bàyyi xel nag ci njëg yi nga xam ne daal léeg-léeg ñu yokk ko ba mu kawe loolu. Dañuy wëy wax nag ci 58 néew ya nekkoon ca Margop la Dantec, ñoom nag rob nañu leen niki démb ca sëkk ya ca Yoof. Mohamed Gueye di njiital mbootaay gi toppatoo way dawlu yu ñu xamul seeni mbokk, moom nag mi ngi ñaawlu bu baax a baax daal ñàkk teewu kilifa yi ca barab ba. Nee na daal farab Ndakaaru ba woon di Soham Wardini moom dong nag moo fa yónnee. Ndox mi di wéy di sonal ñenn ci Ndakaaru, fu mel ni nag Sàngalkam ak ñàkk rab ak ñàgg foofee daal ca diwaan bu Tëngéej ci nu gis ni daal ndox mi sonal na leen lool. Bu nu sukkandikoo nag ci kàddu yi jëwriñ ji ñu dénk wàllum ndox mi di Serigne Mbaye Thiam, nee na daal dara waralu ko lu dul nañu dogat dogatee barab yooyee moo jaarul ci yoon, moo tax ndox mi amul fu mu jaar ngir mën a dex ngir mën a dem kon ca dexu ko Lac Rose. Nee na nag dana nu fexe daal taxawal ay yoon yoo xam ni ndox ma bu ñëwatee dana ca mën a jaar ngir mën a dem foofee ca Lac Rose. Mbokk yi, dañuy daaneele rek ak tàggat yaram, indil leen lenn ci njureef yi tukkee ci raw gàddu yi bitim réew yëpp. Ñu indil leen rek njureef ya ca gën a fes. Dañu koy doore ak Angleterre. Foofee nag Chelsea bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly ñoom nag dañoo ñàkk ci kanamu Leeds United 3-0. Muy jongante boo xam ne nag poñ ba nga xam ne daal moom ñoom waa Chelsea njëkk nañu ko jël, njuumte la lu tukkee ci jàppkatub Sénégal bi di Edouard Mendy. Ci jongante boobee sax laataa muy jeex dañoo mujj jox nag këyit wu xonq kii di Kalidou Koulibaly ba mu mujj nag génn ca jongante ba. Ñu wëy wax ci beneen jongante bu fees bu doon dox ci diggante Manchester City ak Newcastle. Foofee nag jongante bu taroon la lool, ndax daal nañu mujje mooy ndam demul dikkul, kenn ku nekk am na ñetti poñ. Liverpool moom bu Mohamed Salah tey jii nag lay janoo ak Manchester United bu Cristiano Ronaldo, muy jongante boo xam ne kon moom la ñuy xaar foofee ca Angleterre niki tey.
Ñu wëy dem ca Espagne, foofee nag Villarreal ak Atlético Madrid ñoo doon jano. Villarreal nag moo am ndam ci kaw Atlético Madrid 2-0. Baneen jongante bi doon dox ci diggante Barça ak Real Sociedad, Barça moo ca amee ndam 4-1. Ñu wëy ca France, foofee Paris moom nag doon jongante ak Lille, waaye Paris nag daa am ndam lu yaatu lool, 7 poñ ci 1. 7 poñ ci 1 daal kon moom la Paris am ci kaw Lille. Mbappé nag ràññiku ca lool ndax dugal na ca ñetti poñ. Auxerre moom moo daan Montpellier 2-1. Doomu Sénégal bi di Mbaye Niang dem fa bu yàggul sax dugg na, waaye nag ginnaaw bu mu duggee moom it ci la ñu ko jox nag këyit wu xonq wi ba tax mu daal di génn. Ñu wëy dem foofee ca Allemagne, jongante ba ca gën a na fés nag doon dox ci diggante Bayern Munich bu Sadio Mané, Bayern na kon bu Sadio Mané ak Bochum, waaye daal Bayern na moo ca amee ndam 7 bal ca dara. 7-0 kon moom la Bayern na daan Bochum. Sadio Mané nag ràññiku ca lool ak ñaari poñ yoo xam ni dugal na ko, benn ba nag mu dugale ko ci teg dóor. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV te di leen dig daje ëllëg ndeem soob na Yàlla.